Parce que Mansour, fii nit ñu fii ay Sénégalais rek a fi nekk te waxul lenn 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 li dul mbiru Sénégal ak li jëmale Sénégal kanam. Ci loolu rek lañ dund. Ah, waa Pastef fa baax, ku bokkul Pastef baaxuloo. Teg leen loolu ci suuf. Actuellement loolu xewi na, askan bi yëpp xam nañ yéenay ñan, xam nañ ne ay imposteur ngeen, da ngeen leen doon nëbb seen vrai visage. Nit ñi xam nañ ne ay manipulateur ngeen, nit ñi xam nañ ne ci calomnie ngeen dëkkoon, nit ñi xam nañ ne bi ngeen nekkee ci opposition bi, lu dul sos ak yàq deru nit ñi nekkeewu leen ko woon. Arrêté leen aujourd'hui. Gis nga ay waxu yëkkati malet jox nit, yëfu njublang yooyu, yëfu tappale yooyu, c'est parce que da ngeen ko nekkee, ñu xam leen ci loolu ngeen mës a nekk. Seen leader di Ousmane Sonko, tappale gam defoon ak médecin yi, tappale gam defoon ak li nga xam ne mooy la justice, ca ba mu ne dafa feebar alors que feebarul, moo ñu xamal boppam ne feebarul woon. Bu ngeen yaakaaree ne ñëpp noonu la ñuy tappalee, yéen a ngi nax seen bopp. Am ñu ne ñu baax, ay nit ñu baax ñu ngi Sénégal. Gis nga ñi fi baaxoon, mënu leen fexe yéen ba taqal leen, fexe ba ëlbati leen ñu doon ay nit ñu bon. Gis nga ñi nga xamante ni dañu daan jub, mës a jub, gore, ànd ak ngor, respecté nit ñi, ba léegi loolu ci la ñu nekk. Arrêté leen, dafa ëpp sa wax jooju noonu. Mohamed, kuy Sénégalais rus nga ci li xew actuellement. Moom mii dafa rus, moo tax mu toog di waxee lii muy waxee. Les propos que Mansour, te daf ma bett tey Mansour, propos yi Mansour yëkkati, barke Serigne Touba Cheikhul Khadim, ku rus mooy yëkkati façon propos yooyu, ku amul argument. Voilà pourquoi du ñuy ñëw ci say plateau, voilà pourquoi duñ dem ci plateau yi mel nii. Fu am contradiction duñ fa teg seen tànk parce que amatuñ argument. Pourquoi amatuñ argument? Dañoo dëkkee woon wax sénégalais yi lu dul dëgg, lu ne ñu sos ko teg ko te musuñ indi preuve. Aujourd'hui mënatuñ jàkkaarloog askan bi di toog ak ay nit di débattre ci contradiction. Pourquoi? Parce que amatuñ argument, mënatuñu indi benn.
Très bien.
Rus gi nga xam ne nag moom la nit ñi rus mooy li ñuy dund aujourd'hui par rapport ak la justice, muy loo xam ne ñoom dafa am luñ ci yëkkati woon, waxoon ko, tegoon ko ci loxoy askan bi, gëmloo ko woon askan bi, ne leen loola baaxul woon, Macky Sall da ko daan def pour jaay doole, Macky Sall da ko daan def pour faagaagal ñi nga xam te ni ñoom ñooy les adversaires politiques. Ñun buñ ñëwee dootuñ laalati loolu, loolu dafa dootuñ ko xool, c'est-à-dire façon yooyu yëpp dañ koy teggi teg fële ba askan bi am ci ñoom yaakaar, voté leen, ñu ñëw toog ci réew mi. Ñu gis ne lépp luñ waxoon askan bi ci loo xamante ni dañ ko ñaawaloon, araamal ko, biñ ñëwee dañ ko daganal, raxas ko, pomp ko ba mu set wecc, di ko jëfandikoo ñoom. Abdou Nguer kaawam dafa ruslu, dafa ruslu. Sa leader moo taxaw ne dafay effacer ñi nga xamante ni Dañ leen yónni ay résidus, ñoo leen envoyé ci plateau yi, ñuy ay chroniqueur, da leen di effacer.
Amuñu certificat.
Mais sa leader bi wax ne daf leen di effacer, moo ne moom moo yilif ministre de la justice, bu ko def loo mu def, moo ne moom moo yilif kii di procureur. Donc tey bu ñu xëyee suba gis ñooña noona ñu teg leen liñ leen teg, kenn mënul fexe ba nit ñi seen xel du dem ca lam waxoon. Kenn mënul fexe ba képp kuy sénégalais daan ne Ousmane Sonko mooy faagaagal ay adversaire politique am, nit ñi ne kon loolu dëgg la. Kenn mënul fexe ba loolu nit ñi duñ ko def seen bopp yi, ndax waxam yooyu noonu nga xam ne moo biaisé malheureusement lii xew lépp. Lépp lu nësaxal xelu askan bi, lam waxoon au préalable moo ko nësaxal, moo taxaw bàkku fëgg dënnam wax lam wax, ñu xëy suba gis ñuy jàpp nit ñi. Abdou Nguer nag dem naa seeti ko, gis naa ko, dañ koy ñaanal, muy koo xamante ni ndogal moo dal ci kawam. Mais li nga xam ne nag man moo ma réconforté bi may génn mooy gis naa ne ku gëm Yàlla la, ku nangu ndogalu Yàlla la, mais conscient na aussi que ne dañ kaa tooñ, dañ koy faagaagal, conscient na que ne nit ay xeex ak moom, nit a ko bëgg a effacer. Conscient na ci loolu. Ni ma ko gisee ci moom, noonu laa ko gisee ci Mansour Faye, noonu laa ko gisee ci Lat Diop, ñoom ñëpp seeti naa leen. Malheureusement kii nga xamante nii nag moom mooy Farba Ngom. Mohamed, su ma demee rek ba toog ci plateau di défendre, waroon naa défendre ku ne ba mu des Farba Ngom ak Mansour Faye. Bu ma ko tegoon ci cadre politique laa la wax, bu ma ko tegoon ci cadre politique, Du ma défendre nii Mansour Faye.
Rapidement, waaw.
Du ma défendre nii Farba Ngom ci li nga xam ne dund naa ko ak ñoom ci politique. Mais gis nga Mohamed, fi Sénégal toll, lii xew ñun ñëpp la interpellé. Dafa am loo xam ne il faut que ñu sóoraale ko, il faut que ñu tappe xol yi, il faut que ñu tourner la page, il faut que ñu fàtte lépp, ñu xam ne politique dafa am yenn situation yoo xamante ni dina tax nit ki jël yenn position yi. Foofa laa xoolee Farba fa ma jaaroon ak moom, foofa laa xoolee Mansour Faye fa ma jaaroon ak moom, fàtte ko, effacé ko, moo tax ma mën a sol sama daal dem seeti leen biir prison. Ci politique lañ nekkoon. Nañ xam ne buñ nekkee dans l'arène politique, am na yoo xam ne mën naa am, mais warut a indi animosité. Li ma bëgg a wax mooy la le président de la République waxoon muy il faut que ñu dem vers une réconciliation nationale. Te le président Amadou Ba la mu njëkk ko wax ci, c'est-à-dire les actes yi ñu war a njëkk a poser pour aller vers un Sénégal de paix, de prospérité, daf ne il faut que ñu dem vers une réconciliation nationale, nit ñi ànd tappewaat xol yi. Donc tey li xew dafa ruslu Mansour kii Mohamed.
Pour daaneel, waaw. Mohamed.
Ñii ñu téye ci kaso bi, mbiru Abdou Nguer, Omar wax na ko ba mu leer naññ, jarul sax yow sa bopp bi nga introduire wax nga ko. Nee na ma le 31 juillet lañ ko notifié que ne affaire bi jeex na, dañ koo war a dem mu taxaw, dañoo war a dem juger ko. Li tax mu toog biir prison du lenn lu dul parquet bi, ci parquet la def la dépendre. C'est-à-dire na Sénégalais yi xam ne justice téyewul Abdou Nguer. Justice dafa am ñaari pàcc. Dafa am pàcc boo xamante ni exécutif bi nga xam ne ni Ousmane Sonko moo ko yilif, dafa am doole trop ci justice bi, mooy parquet bi. Parquet boobu noonu moo actuellement ci moom la affaire bi dépendre. Bu décider ne tel jour la ñu war a àtte Abdou Nguer, Abdou Nguer dina dem ñu àtte ko. Te ñëpp xam nañ ne ñooñu noonu ñëpp, Mohamed, Ñu yóbbu leen instruction, kuñ ci yóbbu nga dem taxaw devant le juge, Dina la bàyyi nga dem.
ña fa nekk, waaw. mu bàyyi la.
Donc bañ leen a yóbbu ñu libéré leen moo tax ñu continuer di leen téye ca parquet ba.
Très bien.
Ci prison.
Prison ba, waay.
Bon, loolu noonu dañuy demander très sincèrement au procureur mu xool nu muy def gaawantu fexe ba lii nga xam ne mooy dossier yooyu nga xamante nii instruction bi yàgg na, pare na, surtout bu mel ni ku mel ni bu Abdou Nguer, ñu jël ko daal di koy fexe jox le juge mu àtte ko. Farba Ngom nag, très sincèrement, ku feebar ba toll fi nga toll, ñu wax ci moom li ñu wax lépp dafa jéggi dayo, ñu toog ci plateau di waxtaan ci loolu ba
Très bien. Alors merci.
Kaaw mère Amidia. Dafa fàtte. Feebarul fii bay bëgg a dee, ñëpp wax ko, def na plus de 2 ans prison.
Man de li ma bëgg a wax.
Du yéen la woon. Te yëpp 2 ans kenn musu ko jugé, instruction.
Li ma bëgg a wax de man mooy.
Ah non, waxal, waxaale ko.
Non, loola même bu amee.
Waxaale ko.
Loola même bu amee baaxul.
Waaw.
Loola même bu amee lu ñuy condamné la.
C'est ça.
Mansour. Dégguloo li ma la wax. Kii may wax man son cas, dama ne jubawuñu woon man ak moom, ànduñu woon man ak moom ci politique.
Politique, ouais.
Mais dama ne fii ma toll man gëmu ma ne sénégalais war naa mën a toog di nelaw di dégg li nga xam ne moom la les médecins wax ci kaawu kii di Farba Ngom, ngay nelaw bay yandoor, parce que lu ne mën na.
Merci. Alors merci Jaraaf, tu as eu largement le temps. Mayel Omar jël def droit de réplique.
Dama li ma bëgg a wax rek mooy li tax xëy na ñoom amuñu yërmande ci prisonniers yi, même sax que c'est pas la masse politique, la classe politique, ah, ci yeneen policiers yi, ci yeneen prisonniers yi, mooy xëy na ñoom ils ont pas fait la vraie prison, quoi. Je pense que ils étaient, non, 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 boo déggee leader yi.
Non, dama ne. Ousmane, non, da ngay wax.
Non, non, pas de polémique, s'il vous plaît. Laissez Omar mu def droit de réponse.
Leader yi laay wax.
Waaw.
Leader yi kay ñoo gën a def prison.
Dama ne non, mais Ousmane Sonko fan la tëddoon?
Non, quand vous parlez.
Ousmane Sonko fan la tëddoon?
Courage aussi. Non, da ngeen di am courage aussi di wax mu leer naññ.
Kii ku muy waxal?
Ousmane Sonko bi ngay wax noonu, dee leen ko tudd mu leer.
Mooy
Askan Moom, non, dama ne moom ba muy def loola noona.
Yow lay conforté, waaw. Mais merci Jaraaf.
Moom génn nañu ci hôtel la nekkoon, hôtel trois étoiles.
Jaraaf, merci aussi. Waaw. Alors Omar.
Moom laay wax.
Sa droit de réponse avant ñuy jeexal ak Bamba.
Ils ont fait la vraie prison.
Merci, on a compris.
Privilège
On a compris.
Il a fait plus de 11 mois instruction.
Merci Omar, qu'est-ce que très rapidement.
Mais faire la prison et être en prison, c'est pas pareil.
Waaw.
Sama waa ji laay tontu. Parce que
Waaw, rapidement ñu jeexal ak Bamba. Waaw.
Man dossier Abdou Nguer aw ma lu ma siy nëbb. Xam nga lu tax? Man dama toog devant les enquêteurs ne leen ñun suñu liggéey dañ koy def ngir wajhillaahi taala. Bu fekkee ni liggéey bi li may wax, je parle sous le contrôle des gens qui étaient là-bas, parce que y avait le major Youga Ndiaye, moom moo ñu doon déglu. Y avait aussi un colonel.
Yaa ngi dégg, de la gendarmerie. Te sax normalement ku ñu waroon déglu rek moo ñu waroon déglu. Normalement sax colonel warul woon ñëw foofu. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu leneen la. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Je leur ai dit, ñun suñu liggéey dañ koy def ngir wajhillaahi taala. Bu fekkee liggéey bii ñuy def mooy tax ñu dem prison ci dëggu bii ñu ci nekk, bu fekkee dafa war a jar ñu dem prison, man je suis prêt à aller en prison. Benn. Deux, je leur ai dit, Abdou Nguer lu mu wax amul lenn loo xam ne nii war nañ ko see mën a topp, ndax même waa ji nga xam ne nii jàpp nañ ko, parce que tey ji yow am nga droit.